Papa Ibrahima Diaw, président Union nationale des mareyeurs du Sénégal. Waa Union nationale des mareyeurs du Sénégal tey dafa daje ici à Kaolack ci conseil départemental pour waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu liggéey ak seen wàllu organisation ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci biir secteur bi yëpp. Loolu daal bokkoon na ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale, ñu doon ci waxtaan, parce que dañuy def presque weer bu dee ñu daje ci benn dëkk waxtaan fa. Donc kon tey dañu ñëwoon Kaolack pour càmbar li nga xam ne moo nekk ci biir secteur bi, nekk ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la mareyeur bi yëpp di dund. Donc loolu daal bokk na ci li nga xam ne moo fi dajaloon tey ju doon ci wax. Jafe-jafe yi moom lépp moo fi nekk, parce que jafe-jafe moom mi ngi commencé ci war a liggéey jën te amatoo jën, gisatoo ko, déggatoo ko. Kooku moom mooy premier jafe-jafe bi, parce que jën moom, wax dëgg Yàlla, buñ ko amul, ñun ay mareyeur lañ, il faut ñu am jën pour ñu mën a liggéey, te gisatuñu jën, déggatuñu jën. Ñi nga xam ne ñoo ñu war a jox jën, muy suñu mbokki mool yi, bu ñu leen laajee, nee nañ ñoom mënatuñoo am jën, parce que les bateaux de pêche yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi permettre leen pour ñu mën a mbaal ci géej gi pour mën a am jën. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne daal vraiment, ah, ñun tamit, te ñoom ñoo ñuy jox jën te mënuñu am jën, te constaté nañ ne Sénégal amatul jën, parce que li tax amatul jën mooy ñun ñoo leen ko war a jox, te Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, lekkatuñu ay jën, te Sénégalais yi dañoo bokk ci ñi nga xam ne tey war nañ koo jël. Kon ressource boobu nga xam ne war nañ koo gis te gisuñu ko, suñu liggéey di yàqu, ñuy taxawaalu, vraiment tax na nag ñu daje fi pour xool lan la ñuy def ak nan la ñuy def ba ressource boobu ñu mën ci jotaat, jël ko, téye ko ci suñu loxo pour mën ko utiliser. Waaw, loolu parce que xam nga ñun ñi ngi commencé ci tefes jëm ca marché, mais ñun ñi nga xam ne ñun bu ñu amee problème mu ressource, ñi ngi koy laaj, ñooñu xamal nañ ne bët biir géej gi dafa fees dell ko betu, te actuellement am na ci loo xam ne tey dañu war a wàññi bateau yi nga xam ne moo nekk ci biir géej gi, parce que loolu am na loo xam ne waxoon nañ ko, muy li nga xam ne mooy càmbar pavillon Sénégal bi, ñu audité ko, te loolu gisuñu ko ba léegi. Am na ci aussi loo xam ne tey bateau bi nga xam ne mooy CRODT, nga xam ne moom moo war a contrôler ressource bi ndax mat na wala matut, loolu aussi ba léegi vraiment ne woon nañ def nañ ci ay millions, ba léegi gisuñu ko. Beneen bi ci topp booy li nga xam ne mooy petit pélagique bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dundee, muy ay yeboy, ay jay, ay wëyëng, yooyu dañoo bëgg ñu nationaliser ko ba dootu génn sax réew mi, bañ di ko jaay ci beneen réew. Loolu daal vraiment bokk na ci li nga xam ne moom bëggoon nañ ko, parce que bu fekkente ne nationaliser nañ ko ba kenn dootu ko génn réew mi, kon xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàpp di ko jaay étranger duutuñu ko jàpp, te buñ du ko bàyyee rek réew mi am jën. Recommandation yi ñuy dox daal mooy moom nguur gi ci boppam dañoo war a yeewu nag te xool xam ne nag Sénégalais yi sonn nañ te ñoom ñoo leen fi teg. Te yaakaar naa ne li nga xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ko, ñoom moom la ñu war a def, mooy réew mi amatul jën. Te le président de la République toog nañ, xamal nañ ko ne ko réew mi amatul jën, nañ fexe nag ba réew mi am jën, parce que ñoom ci seen responsabilité ni réew yi nga xam ne ñoo ñu war def préserver seeni ressources, ba lu ci soxla fa lañ koy jëlee. Jën bu ñu demee ba muy jóge Maroc, di jóge Mauritanie, di jóge Guinée, vraiment sonn nañ, te ñooñu ñëpp ñun ñoo leen waroon jàngal jën. Kon nañ fexe ressource boobu ñu préserver ko. Techniciens yi li ñu wax ne bu ñu ko defee jën am, nañ topp techniciens yi déglu te bañ a déglu kenn.